Xëtu yéenekaay yi maa ngi ko doon nataal léegi. Le Soleil yéenekaay ci xëtam ku njëkk moom tey dafa xëy nit li nga xam ne moom mooy ndox mi. Dañu xamal ne nag wax dëgg Yàlla xumboon na lool te metti ci diggante ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi ak opposition bi.
Noonu la demee amee tigi. Ñu bari sax ci ñi nga xam ne daanaka ñoo nekkee ci biir Afrique, waaye nag bokk na ci àdduna wërngal këpp, ñu baree bari jot nañoo teew foofee ci diwaanu Diamniadio. Moo ne daal mënees na koo jàppe ne ay tension yu mag a mag jot naa jëm fi nga xamante ni daanaka moo di ci wàllu yu ni mel, ndax nee na ñi nga xam ne daanaka nekkee nañ ci biir Afrique daal jot nañoo wàcc ngir rek ñëw becc li nga xamante ni daanaka moo di seen boolu muñukaay bi ñu jàpp ne fees na lool. Lépp daal tukkee ci wàllum gestion bi nga xamante ni la ñu dugal ci wàllum ndox. Macky Sall nag lu bare bari jot na ko waddal ci ay kàddu bu mel ni alerte daal la teg ci li nga xam ne moo nekkee ci bool boobu le. Mu jàpp ne fu mu toll nii, bu fekkente ni lu jëm ci wàllum doxalin abbuñu ko lool, wala ñu xoolaat bu baax a baax lu jëm ci wàllum lëkkale yi nga xamante ni moo ci jot a nekk, ay jafe-jafe daana mën a dab fi nga xam ne moo di ci diwaanu l'Afrique. Waaye nag ñeneen ñi nga xam ne nekkee nañ fi daal file ci biir Afrique, ñoom tam nekk ay njiitum réew, ku ci nekk daal kàddu yi nga xam ne jot nga ko yëkkati, lépp mu ngi bokk ci wàllum jafe-jafe yi nga xam ne sa réew mu ngi koy dund. Bokk na ci ñi nga xam ne daanaka ñoo di waa Mauritanie, waa Guinée Bissau, ñi nga xam ñoo di waa Éthiopie ak ñeneen ñi nga xam ne tam jot nañu nekkee fii ci biir l'Afrique, ba ci sax Congo, kenn desul ginnaaw benn yoon. Ba tax na Macky Sall talal ay loxom ñi nga xam ne daanaka ñoo nekk acteurs yi ak ñëpp ñi nga xam ne daal bokkee nañ ci wàll yi, ba sax ñi nga xam ñoo di waa UE ak ñi nga xam ñoo di waa G20, ne ñu bare bare daal dañu dugg ci wàll wi ngir rek indiwaat beneen taxawin bu am solo. Waaye nee na loo xam ne jot nañ ko teg ci wàll wi te mu am solo lool moo di lu jëm ci wàllum det, maanaam bor yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum gestion te mu jëm ci wàllum ndox. Ne daal li ni mel nañ ko annulé na mu gën a gaawee, ndax réew yi nga xam ne daal seen loxo jotul seen ginnaaw jot nañu taxaw leen ci wàllu wi ni mel, ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko jànkonteel at mu Yàlla sàkk amet.
Moo tax Le Quotidien yéenekaay di wax ne bu ñu baralul jéego yi ñeel li nga xamante ni moom mooy ndox mi, musiba maaba kumba moo ñuy yoot. Macky Sall xëy di ko dëgg.
Noonu la ko dala amalee, jàpp ne gestion bi nga xam ne jot nañ ko abbu te mu jëm ci wàllum ndox mi nekk na loo xam ne daanaka métti na ba yegg ci lool. Fu mu toll ni mu jàpp ne bu fekkente ni defuñu dara ci taxawaay bi nga xam ne jot naa am fii ci diwaanu l'Afrique, ay jafe-jafe yu bari daal mën naa juddoo ci wàll wi. Moom Macky Sall sax nag ci boppam daanaka mënees na jàpp ne ab urgence dëpp la ko duggee. Yokk na ci li nga xam ne daal moo di lëkkale yi waroon na am, te tamit ñenn ci ay réew yi nga xam ne nekkee nañ ci bitim réew war a mën a àbbu benn doxalin bi ngir rek indi ab njàppanal ci li nga xamante ni moo bokk ci wàllum gestion boobu la ci wàllum ndox. Ba tax na nag président bi nga xam ne moo tukkee ci wàllum conseil bi tukkee ci wàllum ndox ak nga xam ne moo ko jot a jiite, moom càkkute fam ak bëgg-bëggam wala yéene bi nga xam ne jot na koo teg daal moo lu jëm ci wàllum bor yi nañ ko daal rek annulé ngir réew yi nga xam ne daanaka dañoo nekk ci wala seen loxo jotul seen ginnaaw. Ca geneen wet ga nag fekk na ab xëccoo mu ngi ci wàllu wi, ndax Barthélémy Dias moom tam ca mairie bu Ndakaaru mu ngi fa organiser li ni mel ak ay nitam. Waaye nag jot a xamle bu baax a baax ka ne ña nga xamante ni ñoo nekkee ci geneen wet ak ñu bare bare ñu participer ci wàllu yi, ne mbir mi comme nekkul loo xam ne daanaka daal Sénégal moom da ko dafa concerne li nga xam ne moo day gox goxaat, ñu bare bare dinañ ànd ci wàllu bokk ci lëkkale yi nga xam ne fas yéene ko na la abbu. Ku mel daal mel ni ab taxawaalin boo xamante ni bu yees la bokk ci njiit réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall mi nga xam ne jot na ci dalal ay nitam. Waaye tam taxawaay yi nga xam ne fas yéene ko ci abbu lépp dafa bokk ci ndox mi nga xam ne eau potable lañ ko duppe, waaye ndox mi nga xam ne day jur ay jafe-jafe ci wàllum nekkin amet.
Ñu des ci ndox mi ba tey ak Sud Quotidien yéenekaay yi mi naan yu Macky Sall fi mu toll nii mu ngi yuuxu wàllu.
Noonu la ko defee, waaye nag bokk na ci dala teg loo xamante ni ab ponk bu am solo la. Nee na waa G20, maanaam réew yi nga xam ne daanaka ñoo nekkee ci àdduna wërngal këpp, bokk ci li nga xamante ni daanaka moo di Union européenne ma nga xam ne bokk na ci G20 bi ni mel. Ñoom ñooñu li nga xamante ni ñu ngi saytu lépp lu jëm ci wàllum koom ak la nga xam ne moo di PIB ak la nga xam ne moo di wàllum PNB ci àdduna wërngal këpp daal. Seen lëkkale am na ko loo xam ne daal am na solo lool lu ñuy gëstu ci wàllum koom. Tax na mu jàpp moom Macky Sall ne jot na ñooñu sax nag ñu intégré li nga xamante ni moo jëm ci wàllum gestion bi ni mel. Moom Union africaine moo dal sàkku li ni mel, jàpp ne lu bare bare war na ko mën a coppi ci wàllu, ndax bu fekkente ni Afrique du Sud mi nga xam ne ab réewu l'Afrique la bokkee ci li nga xam ne moo di G20 boobule taxawale na li nga xam ne moo di Union européenne, bari na loo xamante ni mën na ko yokk ci wàllu. France du des ginnaaw benn yoon ci côté boobule, Italie moom tam waxi nopp. Kon mu mel daal benn lëkkalool boo xamante ni daanaka mu ngi koy sone ne ñu bare bari war nañ mën a ànd ci wàllu yi. Su ko defee yenn yi nga xamante ni ay réew la nekkee ci biir l'Afrique, comme ñi nga xam ne daanaka ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllum accès à l'eau, rawatina réew yi nga xamante ni daanaka ay millions ca doomu aadama ñu am jafe-jafe ngir am ci wàllu yu ni mel. Su ko defee ab solution war a mën a juddu, waaye lëkkaloo boo xamante ni day boole ay xaatim yu yees yoo xamante ni mën a am benn traçabilité, bu ko defee ñi ci am ay jafe-jafe mën a ab saafara ne mu gën a gaawee. Loolu daal mooy càkkute bi nga xam ne jot na koo teg ci wàllu ñeewal li nga xam ne moo di G20 ci biir gestion bi ni mel amet.
Lu mbootkat yi di Enquête yéenekaay, ñoom dañoo ñëw tamit des ci ndox mi, waaye di wax ba tey ñi fi mu toll nii daal faw ñu baral jéego yi buñ ci bëggee.
Noonu lañ ko dala amalee ne daal lu ci bare bare ci wàllum forum bi ni mel mën na ko jàppee ne forum des urgences noonu lañ ko duppee. La ko war nag mooy lu jëm ci wàllum ndox mi nga xam ne daanaka jafe-jafe gu mat sëkk moom la juddulee ci benn côté. Enquête quotidien, l'enquête bi mu ci def daal fi mu ko wékk mooy ñi nga xam ne daanaka ñu ngi ci biir l'Afrique wala yenn ci ay réew yi nga xam ne nii ñoom ñu dañoo am ay jafe-jafe yu mat sëkk ngir mën a am accès ci lu jëm ci wàllum ndox. Loolu nag da ciy cité li nga xam ne daanaka moo di ab réew boo xam ne moom tam ràññee ko na lool file ci diwaanu Afrique, bokk na ci li nga xam ne daanaka moo di Éthiopie. Neen daal yenn ci réew yi nga xam ne boo fa demee dina am lu toll ci 50 millions ci ay doomu aadama yoo xam ne daanaka du ñu am maanaam accès ci lu jëm ci wàllum ndox. Loolu nag moo tax mu jàpp ne ngir ñu mën a maanaam matérialiser li ni mel, daal ci indi ab solution ne mu gën a gaawee, faaw ab lëkkaloo dalayam, waaye tam faaw ay koppar yi takkuloo ñu jot koo génne, te takkoo de koppar yi ni mel daal bu fekkente ni jot nañ ko yëkkati, dina toll daanaka ci 40 ba 50 milliards ci ay dollars yoo xamante ni ñu war a mën a jagleel la li nga xam ne moo di Afrique. Su ko defee lu jëm ci wàllum gestion bi, maanaam ci wàllum ndox eau potable ak li nga xamante ni moo di eau usée ak lu jëm ci wàllum daal mbënd yi nga xam ne dinay faral di am, ñu indi ci ab solution lu mu gën a gaawee. Te lii daal ngir mu mën a am, faaw rek maanaam ñu amal ab lëkkaloo boo xam ne bu yees la ci diggante Union africaine, waaye tam bokk ci li nga xamante ni daanaka moo di G20, Ahmed.
Ayca, ñu dem ci Walf Quotidien mi nga xamante ni mooy borom fël feneen. Moom nag Barthélémy Dias la daal di dégg kàddu.
Noonu la ko dékkee. La ko waral nag mooy lëkkaloo bi nga xamante ni daanaka mu jiwlu nekk lu antu ci diggante Macky Sall ak ki nga xam ne moo di maire bu Ndakaaru, ndax xëccoo wala xiiru ngaay moom moo jot a juddu ci wàll yi. Moom Barthélémy Dias duut ab baaraamu tuuma, moonte ne sax ñi nga xam ñoo di camp présidentiel ñenn ñi duut nañ ab baaraamu tuuma tamit Barthélémy Dias, jàpp ne maanaam ab boycott moom la def ci wàll wi ni mel. Moom nag ki nga xam ne moo di maire bu Ndakaaru, la mu jàpp mooy que ni kenn du ko invité ci ab xew moo xamante ni moom moo ko moom, ndax li mu dala jàpp daal mooy que ni lépp loo xam ne jëm na ci wàllum gestion bi ci wàllum ndox daal, la muy tukkal ak la muy firndeel daal mooy lu jëm ci wàllum territoire. Bu ñu waxee ay territoire, nekkul ay chef d'état ñoom ñoo war a présider li ni mel, waaye ñoom ko war a amal daal mooy ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekk ay maire, te maire bi ni mel nag ci jiitu mooy ville bu Dakar bi nga xam ne mu organisé li ni mel. Kon bu fekkente ni dañ ko nar a boole ngir mu nekk ab invité, day doon loo xamante ni daanaka moom ci jëm boppam du ko nangu. Loolu nag moo waral moom tam mu tenir ko fa nga xam ne moo di ca mairie. Li ni mel nag tax na mu jàpp ne moom il faut mu nekk nit koo xamante ni Macky Sall ko mu war a mën a respecté. Noonu lu ko duppee ci xëtu yéenekaay bi. Bokk ci nag du yokk bu baax a baax que ni daal lu bare bare ci ñi nga xam ne ni ay doomu aadama lañ, ñi nga xam ne ay invité lañ ñëw teew ci bile forum daal, nu mu mën a demee dina leen recevoir fa nga xamante ni moo di bureau wala ci mairie bu Ndakaar ngir ñu xaatim li nga xamante ni lu war a mën a jural maanaam ay lu war a mën a jural ay avantage li nga xam ne moo di fii ci Afrique, waaye nag bokk na ci li nga xam ne moo di diwaanu Ndakaaru, ndax jàpp ne daal lu jëm ci wàllum canalisation faaw ñu gën ko fonkaat. Su ko defee lu jëm ci wàllum ndox yi nga xam ne dinay am te mu bokk ci wàllum mbënd mi, mu doon loo xamante ni lu ñuy éliminer la wala supprimer ko ci ni mu gën a gaaw fii ci diwaanu Sénégal, Ahmed.
Bés bu nekk bés la ci jour yi, moo tax bés bi le jour xëy tey indiwaat li nga xamante ne ni defoon na fi ay coow bési bési bés, muy Sweet Beauté. Ki nga xamante ne ni nag moom mooy borom, muy Ndeye Khady Dieng, Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram, tey lañ war a wuy ji ki nga xamante ni moom mooy doyen des.
Beneen bés bu bees tàq moom moo judduwaat ci wàllu wi. La ko waral mooy ci bés bi nga xam ne war nañ ko am niki tey jëlee foofee ca palais de justice lay mujjee juddoo. La ko waral mooy juge bu yees bi nga xamante ni daanaka mos nañ ko maanaam tabb nañ ko ci wàll yi, moom moo leen fas yéene déglu ci bile dossier, ginnaaw bi nga xamante ni moom ci jëm boppam sax di Ndeye Khady Ndiaye jotoon na antu ba ñu mettre ko sous contrôle judiciaire. Keneen koo xam ne moom tam dina bokkee ci wàll yi moo di borom këram, waaye moom témoin lay doon, moom mi nga xam ne daanaka dañ koo tuumaal ab complicité ci lu jëm ci wàllum viol, moom mi nga xamante ni tamit bokk na ci wàllum diffusion ay image yoo xamante ni lu war a mën a antu lay doon. Di Ndeye Khady Ndiaye tey ji la war a jono ak moom, moom mi nga xamante ni moo di bis bi le jour jàpp ci xëtam gu njëkk ne li ni mel daal nekk na loo xamante ni daanaka doyen des juges jot na koo jël, te loolu da indi benn avant boo xamante ni bu war a mën a amal la ci bile dossier. Kon mu jàpp ne jot nañ ko entamé ci ni mu gën a gaawee, te boo moytul mbir mi dinañ ko téye rek maanaam taxañ ko ci ni mu gën a gaawee tamit. Su ko defee ñëpp ñi nga xam ne daanaka ñoo bokk ci wàll boo moytul ëllëg ci biir la leen war a mën a jural daal dinañ ko xamandi. Kon daal tey li ñu mën a jàpp ci yéenekaay bi la nga xamante ni moo di boobule dossier, ñu baree bari daal dinañ ci dala am ay gët yu yees tàq, waaye nag bokk na ci ki nga xam ne moo di borom këru ki la di Ndeye Khady Ndiaye ak moom mi nga xam ne daanaka lépp jot naa bokkee ci wàll ngir ñi teew leen ci ni mu gën a gaawee, Ahmed.
Turbine yéenekaay la ñuy dem xool ci moom ci kaw turbine ba mu ngi fa teg nag ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr ak Sonko, waaye lim ñuy xibaar mooy tey daal boo otul dinañ door li nga xam ne moom mooy premier épisode suite Sweet Beauté.
Moom nekk ay procès boo xam ne daanaka ay kaddu yu baree bari daana ci jib, ndax gaa ñi jàpp nañ ne li ñu war a yëkkati ci ay kaddu ngir indi ab leeral ci wàll bi moom mu ëpp lool la nga xam ne te ni daanaka moo ko jiitu. Moo tax mu daal ko duppee moom Tribune Quotidien ne procès de révélation, noonu lu ko amalee, ndax kaddu yi nga xam ne daal war naa génne ci wàll bu fekkente ni moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko tam ñu ngi xaar ni ne am maanaa mois d'avril bi dinañ ko teewlu ci ne mu gënee. Ñi nga xam ne ñoo ko fas yéene jiitu ñoom tam faaw ñu yëkkati ay kaddu yoo xam ne daanaka lépp dafa bokk ci biir dossier. Moo tax ñenn ñi nga xam ne daanaka jot nañu posé ay question ci askan bi, Tribune Quotidien jot na ko tenir en compte, jàpp ne ndax fu mu toll ni mënees nañoo yegg ci li nga xam ne daanaka ay révélation yu yees lay doon tukkee ci biir dossier, ndax lu bare bari wala lu ci ëpp la nga xam ne daanaka war nañ ko mën a wax fu mu toll ni daanaka yekki nañ ko ci ne mu gënee. Waaye convocation bi ni mel daal day nekk loo xamante ni daanaka lu bare bari dina ko firndeel, mooy que ni état bu Sénégal waaye nag bokk na ci li nga xam ne daanaka mu lu jëm ci wàllum yoon jaat bu na yoon ngir rek maanaam jeexal li nga xam ne moo tukkee ci bile dossier. Ku na xaarandi fu wane mu jëkk gëtam ginnaaw audition bi nga xam ne Khady Ndiaye ak borom këram daana ko am, di xaar tamit li nga xam ne moo di convocation Ousmane Sonko, Ahmed.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi xëy di xibaar askan wi li nga xam ne moom mooy BRT bi ñeel dem geeg dikk gi, boo otul daal am na ay coppiku wala ay xibaar yu yees yu ci am.
Mooy nga xamante ni daanaka ñoom ñooy saytu ci wàll wi, ñoom lañ changé li nga xamante ni moo jëm ci wàllum dénkin ak la nga xam ne moo jëm ci wàllum doxalin ak gestion beeg lépp, moo di contrat de cession bi nga xamante ni état bu Sénégal fu mu toll ni jot na ko filé, maanaam lu jëm ci wàllum BRT bi. Méridian noonu lañ ko tuddee, ci lu dëpp maanaam ci at yi nga xam ne dina ñëw. Ci at yooyu ne xayma nañ ko mu toll ci 10 Juróom. Loolu nekk loo xam ne daanaka beneen taxalin bu yees moo ci war a mën a am, moo ne travaux yi door nañ ko fi nga xamante ni daanaka moo di file ci diwaanu Ndakaaru, yàgg na lool. Ñi xaarandi sax am maanaam du yàgg dara ba moytu li ni mel mën a nekk loo xam ne daanaka luy antu la. Vox Populi ci la xëyandi ci wàll wi, jàpp na projet bi ni mel nekk loo xamante ni daanaka disposition bu mag a mag moom la jot a jël, waaye nag daanaka li nga xamante ni moo di ay bus yu bari loolu ñu war ko mën a bokk ci bus yooyu, daanaka jot na ko xayma mu toll ci 100, te loolu nag ngir gestion mën a nekk loo xam ne luy antu la, dafa laaj taxawalin boo xamante ni bu am solo la. Moo tax état bu Sénégal jot ci lëkkale ak partenaire ci lu toll ci 15 at. Waaye ci loolu tam mu bokk ci koppar yi takku yi nga xamante ni daanaka war naa mën a bokk ci wàllu yi. Koppar yi dinañ ko xayma mu toll ci 88 milliards de francs CFA yi nga xam ne daanaka moom rek lañ fas yéene yëkkati ngir dal ko amal ci lu wàllum acquisition bi nga xam ne dina ci am, ak lu jëm ci wàllum exploitation, ci wàllum maintenance ak ci wàllum toppatoo matériel ak ñi nga xam ne daanaka ñëpp daal ñoo ko bokk. Kun daal ci liñ mën a jàpp de manière générale ci lu jëm ci wàllum bus BRT yi nga xamante ni dina ci am, lépp loo xam ne daal jot na cee war, askanu Sénégal mën na si na jàpp ne fu mu toll ni solution jot na ci juddu, ndax état bu Sénégal jël na matukaay yi nga xamante ni moo ci war daal ak lépp loo xamante ni mën na ko jur. Waaye la ci gën a am solo te Vox Populi daal jot ci am mooy que ni dina nekk loo xam ne daanaka dina transporter en moins lu toll ci 300 000 voyageurs yi nga xamante ni dina am bés bu Yàlla sàkk, mu di loo xam ne daal am na solo ba yegg ci lool. Waaye tam lu jëm ci wàllu tarif yi, maanaam li nga xam ne moo di ticket yi, dinañ ko yaxanal ba bu ko defee askan bi yëpp mën cee gis seen ak bopp amet.
L'Observateur mi nga xamante ni mooy borom gët yu yaatu yi, moom ñëwaat nag teg ay gëtam ci li nga xamante ne nii moom mooy suñu koppar gi ñeer réforme yi nga xam ne war naa am ci gouvernement bi. Macky Sall mu ngay woo responsabilité.
Li ci juddu yees moo di lu tukkee ci wàllum jëwriñ yi ak taxawaay yi nga xam ne jotoon nañ ko am, ka nga xam ne nag daanaka mbir mi ak la nga xamante ni UEMOA yëpp jot na koo jël wala CEDEAO daal dina nekk loo xamante ni Abdoulaye Daouda Diallo moom ci jëm boppam dina teggil loxoom ci yenn kayit yi nga xamante ni daanaka léeg-léeg bigam dinaa ci daal dana am lu jëm ci wàllum xaatim, ndax Macky Sall ak ñi nga xam ne daanaka ñoom ñoo lëkkaloo ci wàllu gestion bu yees bi nga xamante ni jot nañ ko indi, dafa jox beneen tëralin boo xamante ni bu yees la, muy yenn ci ay documents yi nga xamante ni ko amal daal ñi nga xamante ni fu mu toll ñoo fas yéene dénk boobu la daal budget. Dafa mel ni ne maanaam nomination par décret la mbir mi di anto, te su ko defee ñu bare bare ci ñoom liggéey bi nga xam ne dinañ ko am daal ab tëddee njaaxanaay mënees na ko ci séentu, ndax la ko waral daal mooy lu bare bare ci wàll wi dina joxe ay signature yoo xamante ni daanaka muy indiwaat ab maanaam boo xam ne tam bu yees tàq lay doon. Waaye nag bokk na ci wàllum paiement ministère yi ak ñëpp ñi nga xam ñoo di institution yi sekk wàll wi. Macky Sall am yeneen i gët ak yeneen i seetlu yoo xamante ni dina am. Kon mbir mi fu mu toll nii ngir mu mën a nekk loo xam ne lu kenn di saytu lay doon, day nekk loo xam ne daanaka lu ñu dàq la. Waaye décret yi nga xam ne Macky Sall dina ko yëkkati dina indi ay nit ñu bari lool te wuute, su ko defee ñoom tamit ñu am ay wàllum gestion bi nga xamante ni bu yees lay doon ci lu jëm ci wàllum budget bi. Kon amanes na jàppale lu yoon exécution boobu la daal yeneen réforme yi yees jot nañ ci juddu, te lépp nag mu ngi tënk ci lu jëm ci wàllum décret amet.
Buñ ci noppee dañuy dem xooli ji wàllu tàggat yaram, doore ko ak li nga xam ne moom mooy Stade yéenekaay.
Sénégal war a jàmmaarloo ak li nga xamante ni moo di réewum Égypte ñëwal qualification Coupe du monde foofee ci diwaanu Qatar. Li ni mel nag tax na ñu bare bare ci gaynde daanaka wala ñëpp sax fu mu toll ni jot nañoo daje foofee ca Marrakech, fa nga xamante ni fa la ñu amalee jëm seen wàllum regroupement la ñu am, maanaam jëm ci li nga xam ne moo di boobu la jogante. 24 noonu ko duppee moom Stade Quotidien ci lañ toll ci lim ñoo doon amal maanaam galo bu njëkk bi nga xam ne moo di foofee ci diwaanu Marrakech. Waaye ne séntu ba nga xamante ni jot na fa am moo di champion d'Afrique yi jot nañ leen teewlu ci lu yaatu lool, bokk na ci Sadio Mané ma nga xam ne daal mënees na jàpp ne maanaam ab héros dëgg noonu lañ ko jàppee foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Maroc. Leneen loo xam ne daal na juddu ci wàll wi mooy ñi nga xamante ni jot nañoo desandi, maanaam Pape Abdou Cissé moom moo bokkuloon ci boobu la galo, ndax moom mu nga desoon ci boobu la l'hôtel. Nga xam ne moo di Boulaye Dia moom yegg seeguloon benn yoon. Lépp loo xamante daal tukki na ci wàll wi jot nañ ci àddu ci lu yaatu lool. Leneen loo xamante ni ñu ngi koy xaarandi moo di lu jëm ci wàllum taxawalin boobu, ndax équipe nationale bu Sénégal wane boppam ci match aller bile, di xaarandi match retour bi fu wanante mujjee gëtëm ñeewal qualification Coupe du monde Qatar 2022 amet.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb rek nga wax ma tey lan la xëy làmb.
La mu xëyee ci wàllum làmb moo di ki nga xamante ni ibbil na ay buntam ay taskatu xibaar ak i supporteram, mu ngay wuyoo Eumeu Sène. Fa ma nekk daal moo di foofee ci diwaanu Pikine, rinkum bi war a dox ci diggante mag Bombardier ci la doon addu ci wàll wi. Ñu bare bare ca supporteram nag ni ki démb jot nañoo wane ñoom tam seen bopp ci la nga xam ne jot nañ ko maanaam yëngal gësëm ga daal. Mënoon na jàpp ne démb xumboon na lool. La ko waral ñoom seen jëm bopp daal jàpp nañ ne Bombardier fu mu toll ni daanaka mu ngi ci yoonu dem retraite, ku ko fa yóbbu moo di Eumeu Sène mi nga xam ne la fas yéene laaleel ci genn wet. Moom tamit nag teewul jot na leen antu, waaye nag tàggu leen ci lu mag a mag ci kàddu yi nga xam ne ni jot na ko fësal. Je pars en guerre, maanaam nit koo xam ne daal daanaka ci ab jàmmaar la boo xamante ni yaatu na lool te rëy lool, laajit lu bari lool. Loolu la ko fas yéene amale amet. Li moo gën a fës ci xëtu yéene kaay ñu xëyee.
Merci beaucoup Babacar, di la jaajëfal bu baax a baax. En tout cas combat la boo xamante ne nii Bombardier na ko pare, parce que xam naa ne am combat bi jaral na ko lool. Ni mu ko jaralee sax dafa ëpp.
Waaw.
Am benn kàddu gu Bombardier waxoon, kàddu googu da koo metti, da koo metti trop. Xam naa ne moom lay bëresee, moo tax mu ne je pars en guerre.
Kàddu boobu bana?
Dafa am, xam nga Eumeu moom dafa mën mbalak.
Waaw.
Dañu mës a toog ñoom seen biir, Eumeu di mbalak. Ne fi mu toll nii samay dëkkandoo laay supporter quoi.
Waaw.
Comme ni mu dëkkee Gris Bordeaux ak Balla Gaye fële seen kër yi fële ca Lac Rose. Ak Modou Lo, mu ne léegi daal ku nekk na faral ay dëkkandoo.
Waaw.
Ndek bi mu ko waxee ci jotaay, Bombardier ndeke dafa téye loolu, jàpp ko dëggantaan. Dem ci plateau télé nag.
D'accord.
Ne ko na dëkkandoo yëpp ànd rak benn par benn ma duma leen. Te kuy faral sa dëkkandoo xaaral sa bés. Léegi waa ji woowaat ko pour leeral loolu, ne ko pour wax ko ne dama doon fo. Waa ji ne ko soxlawu ma say leeral.
Ñàkk a déggoo la.
Nañ tase, nañu tase. Loo bëgg rek bàyyil bañ tase. Saay nag loolu lay bëree see nag. Saay loolu da koo metti. Tabaski ba la ma ko waxoon ne ma loolu lu ma gën a metti sama àdduna, loolu bokk si bi ma ko woowee ni ma toroxal.
Ndeysaan.
Te loolu laay bëri si bu yeboo mu xam ko.
Ndeysaan.
Moo tax combat buy neex la doon.
Yàlla na am ci jàmm ak salaam, incha Allah.
Amin, amin. Non, pourtant man moom bu doonee mbëri moom jàmm ak salaam, man chaque jour moom laay xaar. Ñun kañ chaque jour problème bi kañ ñun a chaque jour ñun.
Supporters yi.
Ñun politique bi bu ñëwee ñun ñooy xeex. Gars yi ñoom seen biir ay wax rek la ñuy def. Bu jàmm jotee ñu jàmmoo, yenn saa yi ñu tase fële ca aéroport ba bokk ci salle bi kaf foo ree, yenn saa yi ñu tasewaat ci yeneen i bërëb bu ñu amee ay dëj jaalante seen biir. Mais ñun ñi nga xam ne amuñu bopp ñooy dem rayante, après ñëwaat perte. Mbëri tamit noonu la ñuy def, dañuy encaisser seeni millions, jël micro bi ñoom Bécaye Mbaye ëf taxaw ñu ngand ngandulu xaacu bëri, bu ñu paree tasewaat feneen ci beneen télévision, nuyonte, tabaxante seen kër yi, dendale ko, ñu may leen ci ay kër. Lac Rose ñoom ñëpp am nañ fa ay kër yu dende. Boo demee Mbaaw ñoom ñëpp am nañ fa ay kër pied dans l'eau yu dende. Seen doom yi léegi ñooy ànd di jàngi, di kaf, di fo.